Cey Njaga Njaay yi lée mardi tali. Tribune yéene kaay ne Njaga Njaay kay tàggoo nañu ak seenu sago laa la wax, parce que nag am na ci ab accident boo xam ne kon amatina de ca Mbaaw la. Waaw, diggante benn Njaga Njaay ak benn camion boo xam ne kon ceeb la defoon. Waaye ñi nga xam ne ay seede la ñu day, waaw, nee na ñu gis nga accident bi borom Njaga Njaay bee ko indi mardi tali. Waaw, parce que nag borom Njaga Njaay bi ci boppam kon nam doon accéléré, nam doon daw moom miti ba mënatul téye kon oto ba laa la wax, daal di fay fekk camion ba mbëkkee ko ginnaaw. Waaw, apprenti ba day ak ñaar ñoo xam ne kon ñoo bokk benn famille, ca saasa la ñu dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Am ci 13 yoo xam ne kon am nañ ay gaañu-gaañu laa la wax. Laaste en tout cas bakkan yi nga xam ne kon ñi ngi ro day ma ngay continuer ba léegi ni lée ñetti accident, ñetti nit yu dee, 25 yoo xam ne kon am nañu ay gaañu-gaañu laa la wax. Yéene kaa gi ne te am na ci nag benn xale boo xam ne courant ba day maas na ko kon ca Matam, keneen koo xam ne courant ba maas na ko kon ca Tambacounda. Dama ne la dënn baa ngi continuer rey ba léegi ni lée rey na ñaar ca Tambacounda. Allahu akbar, la ilaha illallah. Kenn ki Samba Keita lay wuyoo, 63 at la am day, ca Koussanar la dëkk. Keneen ka Aliou ba lay wuyoo, 9 at la am day, dëkk ca Jarabu Pël. Réew mi quotidien ne en tout cas altine démb ji day, waaw, deret ji tuuru bari na lool. Vox Populi ak Les Échos yéene kaay ne xoolal ma gaal gi nga xam ne nag maanaam daa suux, Île des Madeleines la. Waaw, niki démb, waaw, musiba mbaa ba kumba kon am na, ndaxte am na ñeenti doomu aadama yoo xam ne kon ñàkk nañ seenu bakkan. La ilaha illallah. Te li leer ba leer mooy am na ñenn ñoo xam ne kon réer nañ ca biir ndox ma, 35 yoo xam ne kon génnee nañ leen, rëcc na. République ba kon jóg nañu mobiliser wu. Dama ne la président Macky Sall day ma nga woon ca bërëb ba ak ay ministres yu baree bare, bokk na ca Sidiki Kaba mi nga xam ne am na ca ay mbokk ci ñu loru. Waaw, ña dund day toll nañ ci 20 sénégalais kon ak ñeent, juróom benn français, kenn ku dëkk Guinée Bissau, ñaar ñu dëkk Suède, ñaari allemand. Aly Ngouille Ndiaye ak Aminata Mbengue Ndiaye day ña nga woon ca bërëb ba. Tribune yéene kaay ne ñàkkub kaaraange gi nga xam ne nag maanaam moom moo am ci réew mi la day, Ndakaaru Ndiaye jël joo, waaw, ay jéego yu doy waar la insécurité bi kon di def. Source aané waaye yow coowal Sayer Mbeng mi nga xam ne kon nañuy laam-laamee ne agresseur la, te commissaire Diédhiou door ko ñaari bal. Waaw, waa ji njabootam gi nee nañ dafa feebar de. Waaw, feebaru xel. Tribune yéene kaay ne dama ne Sayer Mbeng moomee nekkul agresseur de, déedéet, feebaru xel la am la la wax. Fameem ñoo ko wax de. Lii Direct Info wax kay, waaw, mooy ñi nga xam ne léegi dañuy dee ci kaso yi lée, en gros la ñuy dee, dee tuñ en détail, par dizaine rek. Waaye itam condition bi nga xam ne nag maanaam moom la ñuy dund ci kaso yi ci Sénégal gi lée, des conditions inhumaines. Lii du yëfu nit sax. Kaso yi fees nañu, waaye ñi nga xam ne tamit ay jigéen lañ ak ay góor di liggéey ci wàllum justice ko, est-ce que nekkuñu ay complice ci doxin gu bon gi nga xam ne kon moom la justice yi dox? Looloo jara laaj. Waaye ñoom ñoo ñee di liggéey ci wàllum justice, waaw, nañ ñu wax lan la ñu def. Looloo jara laaj. Li jara laaj kay mooy lan la état bi xaar ci waa banlieue. Direct Info ne en tout cas waa banlieue day, waaw, ñi ngi nuroog ay soldats yoo xam ne day dañ leen a jam, ay soldats blessés, sonn noonu lool ci taw bi lee ak ndox mu bari mi lee. Dama ne tali ya kenn mënatu faa jaar, dagg na, kër yaa ngay daanu ak ay yàqu, taw bee fa jaar. 24 heures yéene kaay ne defante bi day diggante Ousmane Sonko ak Seydou Gueye. Waaw, Seydou Gueye kat moo ne am na ñoo xam ne mbel-mbel ci wàllum pétrole gi rek, ay pétrole releur. Ousmane Sonko ne ko kon ay pétrovoleur am na, sàcckatu pétrole yi ngeen doon. Ousmane Sonko mi lée ci Vox Populi, waaw, ne tey laa gën a taxaw ngir jàkkaarloo ak sàcckatu pétrole yi, les pétrovoleurs wuub sàcceey. Ousmane Sonko ne xam nga Seydou Gueye bu bëggee wax ne waa Cosmos, waaw, seen 30% yi ñu yoroon day jaay nañu 20% yi lée ab compagnie bu nekk Abu Dhabi. Su Seydou Gueye bëggee wax ne loolee nguur gi laale wu ca wala Sénégal pertu ca dara, waaw, ah, lii nag moom mooy wane ne kii ab ministre la bu xamul dara ci code pétrolier bi wala ci code général des impôts. Seydou ne tey ma jàngal la, yéen a ko tey, yéen waa nguur gi xañ askanu Sénégal gi lee ay milliards yi milliards yi milliards ci seenu xaalis. Waaw, lan moo tax ba doo leen wax sénégalais yi dëgg? Looloo jaaxal ñëpp. Ousmane Sonko ne waaw, man bu dee mbel-mbel laa ci wàllum pétrole, ah, tey laay jàkkaarloog sàcckatu pétrole yi lée di pétrovoleurs yi. Yéen ñi nga xam ne deretu sénégalais ngeen jël di ko muucu, di ko manq, di ko muucu. Doy na waar la xew Mbàkke day, doy na waar. Ubbil Tribune yéene kaay nañu stade Mbàkke ba day, waaw, dañu ko caxat-caxatee daaneel ko laa la wax. Ka nga xam ne dañuy laam-laamee ne moo ko def day teg nañ ko loxo. Les ko yéene kaay ne waaye waa Touba day, waaw, nee nañu nañ ko bàyyi mu ñibbi la ñu wax. Waaw, Serigne Abdoulaye Mbacke ne buñ leen bàyyiwul ñu ñibbi day nañ ma ñëw jël man Mbacke. Source aané xalifuk Serigne Mame Mor Diarra Mbacke la nee na buñ ko bàyyiwul mu ñibbi day ñoom ñooñee danañu fekki gone ga laa la wax. Maar day taali critique yéene kaay ne waa ODCAV bu Mbacke day porté nañu plainte de Ibou Diop kay boo sàgganee rek maar day taali. Libération yéene kaay ne tubaab yi nga xam ne ñoom lañ jàppoon ci wàllum drogue bi lée bàyyi leen bàyyi nëgëndiku. Waaw, allemand yaak italien ya dañoo bëggoon nekk ci réew mi di ko lëmbe de, procureur ne leen du ca dal. Yéene kaay gi ne Adama Gaye day bii mooy ñetteelu yoon muy dugal liberté provisoire ñu koy rejeté. Mardi tali Sud Quotidien ne dialogue politique ba day ndajem talaatay tey ji, ah, talaatay ndeer. Mardi tali Le Quotidien yéene kaay ne kan moo jiite opposition bi lée? Déglu leen professeur Ngouda Mboup lam ta wax, ndaxte professeur nee na dama ne la Idrissa Seck mooy chef de l'opposition laa la wax, parce que nag natt bi day ñi ngi koy def nag ci élection, te élection présidentielle bi mujj Macky jiitu, Idrissa Seck moo ca topp. Kon Idrissa Seck moo jiite opposition bi lée. As Babacar Gaye bu réew mi ci Vox Populi, waaw, nee na Idrissa Seck est un homme politique et non un commentateur politique. Falaa yam.
Soane en tout cas Macky Sall day temps yi moom ah soxla na sapeur pompier de na composé 18 na këram gaa ngi jax-jaxi laa la wax. Ñaari Aminata yi ña ngay guerre, Aminata Tall ak Aminata Touré. Waaw, Moustapha Cissé Lo ak maître Moussa Diop ña ngay guerre te coowal ñaaxarañ loo composé 18 kay. Waaye nag ak lu tonton composé 18 18 18 18 woo sapeur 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 na ko leer ne suul gaz moom du ko teree xeeñ. Soo paree mën a la tëjal xeeñ.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.